Gën a jàpp les esprits bokk na ci Dakaractu. Le fait que ñu ne Dakaractu bokkul ci média bu ñu reconnaître. Buuba, ci média nga nekk, loolu boo ko déggee yow, qu'est-ce que ça te fait? Ou alors li ñu nekk di def nii, lan nga ci xalaat?
Non, parce que pour man dafa am benn frontière bu ndaw entre réglementer dara ak liberté d'expression. Il faut que ñu bañ a tënk, je pense, nit ñi pour que ñuy wax seen xalaat. Je pense que loolu c'est important. Te wax sa xalaat nag bëri na ay façon yoo ko mën a defee. Pour man, les gens, ils doivent il faut ñu gën a réfléchir sur des alternatives. Ah, jamono toll na foo xam ne ku ñu teree wax rek yow la neex. Wax fa dëgg Yàlla. Te nit ñi booy wax lu leen intéressé, foo nekk ñu fekk la fa. Je pense que loolu am na solo. Mais aussi loo gis rek, entreprise ak football ak musique ak leneen ak moo ci tool moo ci yegg lépp rek dañ ko war a organiser mun, parce que ay entreprise lañu yoo xam ne dañu war a vraiment sukkandiku aussi ci ay cadre boo xam ne cadre légal bu leer, boo xam ne amul benn xàjj ak seen. Li ma ciy seetlu rek mooy j'espère que ba man damay am tout le temps benn regard. Bëri na ñuy kaas, mais xam nga mën nga kaas pour légitimer dara, parce que si li ma gis, parce que j'avoue que suivre ma à 100 % li fi xew yëpp, mais si li ma gis am na ñu bëri ñoo xam ne dañ leen laaj complément de dossier.
Waaw.
Xam nga bu ñu la laajee complément de dossier, yow li may wax ni c'est très important, nit nañ ma déglee xel. Yow ku la xool ba mel ne Youssou Ndour di tëgg, ñu ne la Bouba Ndour, ñu ne ko andil sa billet, xam nga ne damay dugg ci soirée bi. Ma naan man mii sax dañ ma téye, fekk xam naa ne damay dugg soirée bi, mais pour que ñeneen ñi nekk ci biti comprendre que ni man dañ ma téye, ma génne discours boobu, parce que bëri na ñu yuuxu ñoo xam ne percept dëgg la ñu waxante. Sénégalais yi xam nañu fi ñu far, ñu leer assumer ko, ñoo xam ne xam nañ ni pouvoir la ñu faral, mais assumer ko, ñu génn yuuxu. Xam nga tey jii boo génnee yuuxu ne wéy dañ ma kii, dañ ma laaj complément de kii, ah fu mu ne nii jàq naa man kii, je suis déçu, affaire yooyu. Semaine prochaine nga indi dossier yooyu nga xam ne yaa ko téye woon, joxe ko, ñu bàyyi la nga dem. Day légitimer ñi nga xam ne dañ leen téye. Xaw ma ndax comprendre nga ma ko.
Dañuy play daal. Mën na nuru.
Play bi daal, play bi la ñuy bañ, parce que aussi nit ñi aussi ci communication lañ nekk, te loolu dafa am solo. Et des fois damay am njort boobu quoi, parce que pour man soo nekkee de bonne foi, ñu ne la complément de dossier nga am ko, bul yuuxu, doo ko yóbbu. On ne ferme pas la porte, on te dit boo ñëwee fëggal, soo fëggee ñu ubbi, laaj la ndax war nga dugg toog, nga dugg toog. Doo fëgg, loo yuuxu, parce que yuuxu ba pare semaine prochaine, parce que ci politique la ñu nekk. Ah, affaire bi aussi am na tuuti politique. Si politique yuuxu ba sénégalais yëpp xam nga ñun dañu ci émotion la ñuy doxee. Surtout gis nga kii sax gars yi la àndaloon bloqué nañ ko. Xam nga kon gars yi tout est clair. Semaine prochaine waa ji ñëw mais finalement dama mujj lijjanti, dugg na fi, dugg naa. Day légitimer benn affaire te les gens ne sont pas dupes. Donc ñu ngi leen di xaar ci tournant bi, parce que communication aussi ñun dañ ci yàgg. Donc gars yi da ngay gis nit boo xam ne day ànd ak benn xale bu jigéen, tey jii nii ñu foto ko mu sol robe de mariage, fekk clip lay def, mu yónni ko ci clip, gars yi ne kii takk na ko.
Fekk na.
Nekk ne clip la. Dañoo tàmm yooyu léegi, gars yi dañuy clignoter gauche, jàdd droite. Donc man nañu xaar ba fu wànnent Di mujjee gëtam.
di mujjee.
Bëri na ñuy yuuxu, nañu bàyyi ba kii ñooñu yéen a may déglu. Am na ko comme émission moom loo fi wax gars yi jël ko def ko ñoom seen émission bopp.
Bon, loolu ma
Am na benn grand, voilà, man ci kii am na benn waa joo xam ne te mu rasta nu mu tudd te mu nekk si internet bi, Ndiasse xaw ma.
Waaw.
Jëwriñ Ndiasse xaw ma.
Waaw.
Man je l'aime bien le gars là. Dégg naa ko benn dama tal ci benn affaire mu naan waaye Bouba Ndour dafa yabaate. Bouba Ndour lu mu xam musique la xam. Ma ne ko yow tu n'as rien compris. Man mosoo la ne xaw ma musique de. Xamuma dara ci dara. Mais damay wax.
Mais daa wax sama xalaat.
Waaw, xaw ma ko sax moom, mais et puis je l'aimais bien parce que je pense qu'il est intéressant. Mais xam nga des fois aussi il faut pas ñuy limiter nit yi. Te man moom boo waxee benn xanaa ma kii dama lay tontu. Donc mais honnêtement nañu xaar ba semaine prochaine, parce que fii ay nandite ñoo fi ne. Bu ñu toogee dans 2 semaines.
Gars yi indi ay dossiers naan finalement tout est bien qui finit bien. Nga xam ne gars yi dañu doon dóor. Sénégalais yi nag dofuñu, dina jàppuñu. Bu ñuy segg, nañu segg te Yàlla tax. Bu ñuy segg ci ay deal, parce que nit ñi dofatuñu. Ah. Am na benn lecture boo xam ne ñun mën nañ ko ci am, te loolu pour man il faut pas ñu dem ci émotion. Wait and see, nañu xaar ba fii ak ñuy clôturer affaire yi, ñu xool ñi doon yuuxu ñëpp. Bu ñu doon yuuxu ñëpp te nuroo jege pouvoir trop, ñoom ñëpp ñu jox leen ay licence, xamee ne bi bëri na ci ay affaires yoo xam ne baara yëgoo la woon. Parce que baara yëgoo des fois day légitimer dara loo xam ne kii. Donc wait and see, c'est important.
Mais der man déjà damay wax Buuba ni ko man ak yow moom,